Il est 21 heures.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li ci nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës, syndicat bu ëmb liggéeykat ak technicien yu ministère de l' agriculture foofee ca Kaolack daal dinañ door grève 2 fan door ak nekk tey ji. Ñoom nag la ñoo sàkku bokk na ci ñu gën a ñoŋal seen bërëb bu liggéeyukaay ak it seen nekkin. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Coow li jox diggante njiital Sedima ak askan wi yeewu foofee ca Ndengeleer, moom Babacar Ngom jàpp na ne nag dafa am titre foncier te du dellu ginnaaw benn yoon ci mbir mile, ba tax rek mu jàpp ne nguurub Sénégal rek moom moo mun a àddu ci yëf yooyee. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci booba jamono, lii di Forum civil, ñoom nag jàpp nañ ne kii di Babacar Ngom, ginnaaw bu muy janoog way taskatu xibaar yi, amul benn yoon bi nga xamante ne daal dina gindi askan wi. Moom nag dafa jógoon rek ngir daal di defaraat image am. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ca booba jamono itam, commune bu Ndiaganiao jàppal tànk la def askan wa yeewoo ca Ndengeleer, jàpp ne nag seen suuf soosé faw ñu daal di leen ko delloo, ba tax rek mu jàpp ne ñoom nag dinañ def seen kéem kattan ngir rek daal di jote loole, ndaxte ñoom itam daal dinañ ci am ab wàll. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Mun ngeen ci àddu ci ponk lay doon ci wax sa xalaat ci njeexitalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, bokk na ci njàng beeg njàngale bi, bac bi fas yéene door niki 30 fan ci weeru sulet, ci weeru août gi ñu dëgmal, ak it bac général 2 fan ci weeru septembre atum 2020 bi ñu dëgmal. Noonu itam gis nañu lépp la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub reliquat, maanaam payoor 17 million ya nga xamante ne yoral nañ ko ñuy corriger lii di examen, dina leen ko fay. Ki ko xam ne di Socé Ndiaye, di directeur office du bac. Loole biñ ci boole yeneen xeetu xibaar ak wax sa xalaat, lu ñuy waxtaane bokk na ci coowal suuf soose ak it lu jëm ci wàllub mbas mi, ñàkk kaaraange bi ñu nemme ko ci biir réew mi. Lan moo ci seen xalaat? Ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Alassane Wade moo féete ci xarale.
Sud FM. Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey nekk 9 fan ci weeru sulet atum 2020. Yooyu xibaar ñu dooree ko nu ñu leen ko waxee ci boppu xibaar yi, syndicat travailleur yu technicien yu ministère de l' agriculture nekk tey ji la ñu door gerewu 2 fan, fas yéene wu ñu xànc ak fasante ak morom xànc. Li nag liggéeykat yi ñoo ngi sàkku ci kilifa ñu daal di àddu ci seen mbir, rawatina ci seen wàllu payooru indemnité de risque, seen nekkin ak it yeneen jafe-jafe ya nga xamante ne moo ngi gàlloo ci seen ndodd, rawatina ci seen bërëbu liggéeykaay. Niki bésu tey ji nag la ñu door loole. Ñu teewlu kenn fa ñoom, moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu kàddu ci seen kuréel googe di Mamadou Sonko ak Mamadou Camara.
Ñu bind président de la République une lettre ouverte. Lettre ouverte boobu, pôle de communication politique, je précise bien politique, ki ko signé tudd Abdoul Baldé, ne moom mooy coordonnateur pôle de communication politique, Moussa Baldé di répondre suñu lettre ne day recadrer SYNTAS. Loolu moom bëgg nañ tak, parce que ñun on est des fonctionnaires de l'État, ñun nekk ñu ci politique. Kon ñun du ñu nangu ay politiciens di bëgg a détourner sunu liggéey. Ñun saa yu ñu waxee ministre bi moom si boppam, au lieu que mu taseeg ñun jéem a xam li ñu naqari, du ko def, mais day xaar ba ñun ñu génn wax, mu génn ci rajo yi di ñu tontu. Fii la ñu wax ne service yi agriculture yëpp amuñu ay oto, mu génn di ñu démentir ne am na ay oto. Bëggoon nañ mu won ñu oto yooyu anañu. Am na bu mu génnee di wax ne ñun en tant que des techniciens, des fonctionnaires, dañoo war a dem bay. Bi mu ko waxee, ñun dañoo tiit. Mi ngi mel ne tey nga jël un enseignant wala un agent de santé, nga ne ko bu ko neexee na dem tijji privé. On se demande ndax moom sax xam na fonction publique nan lay doxee. Ay fonctionnaires yoo xamante ni suñ bulletin de salaire doo si gis benn indemnité. Ñun ñooy fonctionnaires yoo xamante ni bërëb ya ñuy liggéeyee, boo demee doo ñu nawloo, parce que bërëb bi liggéeykaay yu délabré la ñuy liggéey, yoo ruslu na sax ñu fay dugal doomu aadama. Communication politique, ministre bi moom moo ko def ne di wax ni lu mel noonu bu amatee, ñoom luñ ci bañut bañuñu ko ci, parce que ñun du ñu nangu en tant que des fonctionnaires bi jàng jotee ñu dem jàngi, def concours, génn, état bi recruter ñu, ñu am lu ñu naqari, ñu bind lettre au président de la République, ministre bi di permettre chargé de pôle communication politique am di ñu wax lu ñu naqari, di ñu wax naka su dul noonu, naan daf ñuy recadrer, parce que bu jàllee ëllëg beneen yoon, boo deful ndànk, jabaram wala doomam mooy ñëw di jëflanteeg ñun. Te ñun waxuñoo ak moom en tant que Moussa Baldé, mais en tant que sunu ministre de tutelle. Waroon na taxaw ci sunuy naqar ak sunuy dégg nañ temps yëpp politiciens yi ñi ngi wax ci affaire semence yi. Du ñu ko weddi. Li tax du ñu ko weddi mooy ñun ñooy techniciens yoo xamante ne nii, ñun ñooy fonctionnaires yoo xamante ne nii la ñuy liggéey impliqué wuñu ci. Ca kaw ministère ñoom ñooy décider li ñuy.
Ñuy décider seeni programme ak yooyu, wàccee ko ci suuf ne ñun nañ ko exécuter. Ci semence yi, liñ ciy dégg mooy ñi ngi dégg politiciens yi ñi ngi wax détournement de semence, intrants yi ñuy détourné, ñu koy jox ñoo xamante ne ni yelloo wuñu ko, ba baykat yi finalement ils se retrouvent avec des quantités dérisoires. Du ñu ko weddi.
Ca Kaolack boobee la ñuy des, la nga xamante ne moom mooy ministère yu bëri fa ñoom itam daal di ñu jël en compte la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub jafe-jafe liggéeykat yooyu ak citoyen, rawatina ki ko xamle di Abdou Ndiaye, moom la ñu toftal ci bureau confédéral bu CNTS boobee. Ñu teewlu ko ak Mamadou Camara.
Xoolal coono bi nga xamante ne bi moom la askan bi di jànkonteel. Boo soxlaa këyit, boo demee tribunal doo ko mën a jot. Mais nga dem grève presque un mois, ministre bi compté wu leen, faale wu leen. May wax muy recevoir beneen syndicat bu nga xamante ne bi légalul sax, d'après le secrétaire général bu SYTJUST, wàcc ñi dem grève dem di recevoir ñi nga xamante ne bi nekkuñu en grève. Dama ni loolu c'est illégal, c'est pas normal. Dama ni ministre Macky Sall yi, trois quarts bi yëpp dañoo liggéeyul. Nañ jël exemple ci ministre Omar Gueye. Omar Gueye, au niveau des collectivités territoriales, def na ak ñun les 14 régions, rencontrer les gouverneurs des CRD. Le 29 def nañ réunion d'évaluation ministère. Donc loolu yëpp tey bu amee, ah kon donc kooku exemple la bu nga xamante ni ministre dañ ko war a roy, dañu war a roy ci Omar Gueye. Musuma recevoir, awma numéro téléphone am. Li may da wax nii, lu ma apprécier la ci 14 régions yi ñu dem ak moom, di fanaan ak moom, di yendu ak moom, di dox ak moom.
Nga ne jot na centrale.
Waaw, ku ko waxul.
La mooy lan?
Loolu ku ko waxul da nga ragal. Ku ko waxul ñemewuloo assumer ses responsabilités. Dama ni les centrales syndicales war nañu jël seen responsabilité. Waruñu seetaan secteurs yi di dem en grève, gisuloo benn centrale syndicale bu yëkkati baatam wax ci loola. Les quatre centrales syndicales les plus représentatives du Sénégal, yi nga xam ñoo ëpp doole ci Sénégal, il est temps que ñoom ñu regroupé wu, toog waxtaan, ñu xool naka la ñu mën a gérer la situation. Ku wax ak ku waxul, fépp am problème, dëkk bi féppay métti. Waaw, feebaru màgget la, fépp foo laale mooy métti. Donc il est temps que nag, wax dëgg Yàlla, ñu jublu ci askan wi, jublu ci travailleurs yi, xam ni nag yëf yi métti na, jéem a taxaw def face ak ministre yi nga xamante ne bi dañoo lànk ñu duñu recevoir syndicats yi, lànk ñu duñu recevoir travailleurs pour wax ak ñoom, parce que bu ñu leen falee ñu nekk ministre de la République, c'est pour que ñoom ñu mun a toog di régler problème travailleurs yi. Defuñu ko nag, ñun syndicalistes yi nañ jël suñu responsabilité.
Ñu àddu ci beneen coow, bokk na ci coowalu suuf bu jóg foofee ca Ndengeleer. Président directeur général bu Sedima jàpp na ne nag du dellu ginnaaw benn yoon ci suuf soosé nga xamante ne nag moom moo fa andi coow. Babacar Ngom jàpp na ne dafa am lii di titre foncier, ba tax rek dina wéyal la nga xamante ne moom mooy liggéeyam. Loola nag ci kàddu yi nga xamante ne kilifa yu nekk foofee ca Ndengeleer jàpp ne dañoo war a delloo suuf si askan wa. Ñoom nag jàpp na ne lii di nguurub Sénégal rek moom moo mën a àddu ci mbir moomee, ba tax rek mu mënta dellu ginnaaw. Ñu teewlu ko moom Babacar Ngom ci micro Adama Ndione.
Boo demee ci village, mën na am un groupe de jeunes wala benn jeune boo xam ne dégg nañ coow li, mën a taxaw di wax wax ju mel noonu. Defe naa ne loolu amul solo, parce que li am solo daal mooy bu fekkee ne ci état de droit lañ nekk. Dégg ngeen dëgg bi, dégg ngeen ne Sedima moo fa jiitu, Sedima moo ko débroussaillé, fay ci li mu fay, ñu jox ko bàyyi, defal ko titre foncier, defal ko titre foncier. Léegi nag buur moom bu ko neexoon sax mu seet ay pexe pour jëlee ñu fa. Sunu ñun amuñu doole pour xeex ak buur. Ñoom itam bu leen neexee ñu def yeneen pexe yu ñu xam wala lu nu mën, mais li am mooy dëgg moom dégg nañ ko. Dëgg bi mooy Sedima moom foofu Sindia moo ko jox. Xale bu agité wu foofu nag wax leneen, seeni kilifaa ngi nii toog, bokkul ak la ñuy wax ca dëkk ba. La ñu diggante woon ak ñoom am na ci lu ñuy def, defuñu lépp, waaye gëm naa ne bu projet bi commencé danañ def ba def lu ëpp ñoom la ñu xalaatoon. Li ma wax rek moo am, ñoom ñoo ñu jox seen suuf depuis 2012, ñuy seq ak ñoom teraanga. Kooku mënuma ci wax lu loolu. Te yaakaar naa ne bu ñu demoon tey ba ma ne suuf si jël naa ko jox ko waa Ndingler, bu boobaa lañ leen di gën a dégg. Loolu laa ci mun a tontu. Vous irez jusqu'où? Encore une fois, le problème il est posé, il est clairement posé. La commune de Sindia moo ñu jox suuf, Ndingler am ci ay prétentions ak coow. Ñun titre foncier la ñu amee. État mu ngi ciy dox pour am ci solution. Damay wax ne j'espère que ñu am solution bu gaaw. Loolu laa mun tontu ci question boobu.
Kàddu yooyu nga xamante ne nag moom Babacar Ngom daal di na ko yëkkati, loole àndut benn yoon ba nga xamante ne daal di na gindi askan wi ci coow la fa nekk. Ki kàddu yooyu kii di Birahim Seck bu Forum Civil moom moo ko yëkk. Jàpp ne nag niki bésu tey ji la ñu gën a taxaw ngir rek jàppale askan wu yeewu foofee ca Ndengeleer ak Jilax. Birahim Seck, ñu teewlu ko Adama Ndione.
Jàpp naa ne li nga xam ne tey dund nañ ko moo di ne ñoo xam ne dañoo taxaw pour defaraat seen image, ñoo xam ne dañoo taxaw pour defaraat seen image, ak ñoo xam ne également dañoo ñëw pour li ñu wax peut-être bëgg ñu yërëm leen. Te loolu je pense que ñu ngi ko doon xaaree ci population Ndingler, ñu ngi ko doon xaaree ci population Djilakh, parce que ku fekkente ne bëgg nañ ko yërëm rek, Bis boo demee Ndengleer gis nañuy dundee, nga dem Jilax gis nañuy dundee, nga xool mag ñi nga xam ne ñoo tàmbali woon combat bi nañu nekkee ak seen situation physique. Je pense que yërmande foofu la tàmbalee. Beneen bi mooy mënuñu taxaw également ne dañoo am légitimité, maanaam population bi dafa ànd ak yow ba pare coow am, loolu mënul nekk. Ndaxte boo gisee ni population Ndingler taxawee, toute une 40 famille taxaw, je pense que buñ taxawee jàkkaarloo yow am loo benn légitimité. Boo demee Jilaax, ñëpp ña fa nekk gor, gëm seen suuf, gëm seen bopp, taxaw jàmmal ak yow, je pense que légitimité bi foofu la féete. Te amul fenn foo ci àdduna bi fooy dem tamit nga ne am nga légalité, te bu fekkente ne da ngaa li ñu wax da ngaa nax ña nga digaaleel, nga nax leen, dig leen ay dikk, defloo ci dara, après nga ñëw nga ne am nga légalité. Je pense que loolu waxu loo xam ne amul fu mu tegu. Ñun nag Forum Civil, fii ak population bi ñu ñuy soxla ci Ndingler di ko nangu, population Djilakh di ko bëgg, dina leen assister, dina leen accompagner, te di wax ne encore une fois décision yi Forum Civil moom ko, ñoom ñoo ko moom. Waaye fépp foo xam ne taxaw nañ ta soxla nañ ñu pour ñu jàppaleen ci xeex bi, muy guddi muy bëccëg, Forum Civil dina ko def, parce que looloo tax Forum Civil nekk.
Ginnaaw Forum Civil, askan wa yeewoo ca commune bu Ndiaganiao ñoom itam nee nañ dinañ jàppal tànk waa Ndengeleer ngir rek ñu daal di leen delloo seen suuf soosé, gi rawatina ci coow loole nga xamante ne dox na seen digg ak kii di njiital Sedima. Ñu ànd ci reportage Babacar Sow.
Ginnaaw ba nga xamee ni jëwriñ ji nekk ci bopp Sedima yéene ci jafe-jafe yi nga xamee ni itteel na wàllum suuf dox digganteem ak askan wi yeewoo ca Ndengleer, conseil municipal bu Ndiaganiao bi nga xamee ni dafa sës rëkk ci Ndengleer di leen jàppale itam, mi ngi ñaan jëwriñ ji nekk ci bopp Sedima mu delloo suuf si baykat yi. Gànn ñing mooy jaraafu dëkkub Ndiaganiao.
Affaire suufu Ndengleer bokk ci benn xalaat ñuy xàccendoo di dóorandoo. La ñu jàpp mooy conseil municipal bu Ndiaganiao mi ngi jóg ànd ak population Ndengleer ngir xeex ak ñoom seen intérêt, maanaam seen àq ak yelleef ci mbir mi, jaarale ko ci yoon. Conseil municipal la nga xam ne moom da koy ñaan, loolu lu war a am la te dañ ci war a taxaw tembe, mooy nañu fexe ba mandargaal ca bañ ci noppee sax nañu mandargaal ñun. Beneen bi, conseil municipal mi ngi ñaan nguur gi mu jël mbir mi ci loxoom te fexe ba saafara ko ba nga xam ne mbirum Sedima ak Ndengleer kenn dootu ko waxal. Li ñu sàkku tam mooy Babacar Ngom, ngir yàlla, tool yi nga xam ne waa Ndengleer doon ko béy mu delloo leen.
Ñuy fàttali commune bu Ndiaganiao ak bu Sindia ñoom itam ku ci nekk sa boor yaa ngi doon sàkku jëwriñ ñi nekk ci bopp Sedima teggi loxo suuf sooy nga xam ne ñoom am na lu ñu ci moom, di jafe-jafe boo xam ne nii xaw naa jege at ba mu jibee. Conseil municipal bu Ndiaganiao ba ñuy yëkkati ay kàddu, ñu ngi ñaan njiitu réew mi mu yey ci yàbbi. Babacar Sow dañ ca jóg ak yéen fii ci Mbour pour Sud FM.
Babacar Sow, di ngeen ci mën a àddu ci njeexitalu xibaar yi lay doon ci wax sa xalaat. Jëfandikoo gi ñuy def lii di courant wi, rawatina ci jamonoy tàngoor gile, Senelec moo ngi dalal xelu askan wi, jàpp ne nag lépp luñ ci soxla dina ko matale. Loole ñoo ngi ci ànd ak benn collaboration, maanaam jàppante loxo bi nga xamante ne def nañ ko ak Agence de l'économie et la maîtrise de l'électricité di AME, ngir rek gën a yee askan wi ngir ñu xool ana nees la ñuy def ba gën a jëfandikoo lii la di courant. Loole mu ngi amoon ci teewaayu Adama Ndione.
Fexe ba jébbal askan wi ab courant bu doy te mucc ayib, loolu mooy mébétu Senelec mi lëkkaloo ak Agence pour l'économie de la maîtrise de l'énergie, ñu gën koo xam ci AME. Teewul Senelec ne dina fexe ba gën a bàyyi xel anam bu jaar yoon bu ñu war a jëfandikoo courant bi, bu ko defee gën a yaatal jëfandikoo énergie ci mim réew. Papa Demba Bitèye mooy directeur général bu Senelec.
Senelec am na énergie bu baax, am na énergie bu doy, jox na ko client yi. Léegi nag ñu ñëw ànd ak AME bi nga xam ne aussi comme ñun mission service public la yore, te moom luy njëriñam mooy mu dem ci client bi, wan ko nu mu war a consommer, wan ko nu mu war a def pour économiser énergie bi, muy donc cohérence di dispositif de mise en œuvre boobu. Pour ñu indi lu ñuy wax nouvelle culture énergétique dans ce pays là. Mooy am nañ énergie bu doy, dinañ am énergie bu doy, mais nan lañ koy jëriñoo.
AME moom fas yéene matale lëkkaloo gi ak Senelec ci ab programme sensibilisation bu mu fas yéene teg, bu ñu sukkandikoo ci Saer Diop mi directeur général bu AME.
Xam mission service public la ñu am, nekkuñu pour di chercher xaalis, dañoo nekk pour di accompagner askan wi. Te yaakaar naa ni tey lii wane na ko, ndaxte Senelec yamut ci wàllu produire courant ak jaay courant. Dafa ni kat bu ma lëkkaloo ak AME Dinañ fexe ba jàppale population yi pour seen facture courant yi wàññeeku, donte bu fekkee wàññeeku mënta am, ndaxte xam nañ ni ci période tàngaay la ñu nekk, li ñu daan gën a seetlu mooy yokkutewu facture yi, waaye ñu fexe ba nu ñu ko stabiliser ba nit ñi kat duñ ko sentir.
Association yi ëmb woy jëfandiku yi di rafetlu bi la lëkkaloo diggante Senelec ak AME, jàpp ne njëriñu woy jëfandiku yi la. Teewul daal di nañuy fësal lii di seeni bëgg-bëgg ngir ñu daal di koy saafara. Imam Youssoufa Sarr mooy président fédération association consommateurs yi.
Bi ci jëkk mooy fexe ba fii ak ñu àgg mois d' octobre, mu fexe ba Senelec ñu am doole jox ñu électricité d'ici ak mois d' octobre, kenn bañ fi jooy électricité. Bi ci topp mooy ñun Sénégal, du Dakar, du Thiès, du Saint-Louis, mais ñoom masuñoo gis courant te ñooñu dañu war a am courant.
Muy Senelec di AME, lu ñuy xelal clientèle bi mooy fexe ba xam nu ñuy jëfandikoo wàllu énergie, jaare ko ci yaxanal ko, waaye itam ci liy farata ci wàllu énergie.
Courant boobee dina jafe ñëpp daal di ci jote fii ci Afrique, rawatina ci Afrique sowu jant. Li ko waral mooy bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne mbas mi daal dina ko ci jur. Loole moom la ñu doon waxtaanee ni ko bésu tey ji, xool ana ban njeexital mbas mi la daal di am ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub énergie boobee ci réewum Afrique yi. Tax na rek faw ñu daal di andi coppite ci doxalin bi ak nasay pexe ngir xool ana nees la ñu def ba daal di gën a ñoŋal loole. Li ne mel mu ngi amoon ci teewaay Babacar Samb.
Mbas mile di Covid 19 daal dinay galgal bu baax a baax yokkute gi nga xamante ni daanaka nemmeeku woon nañ ko ci wàllum accès jëm ci wàllum énergie. Su secteur bile di bu pétrole ak itam gaz daanaka mucc ci benn yoon. Bile crise daal di dem ba laal weccante bi ci àdduna wërngal këpp, indi ay jafe-jafe itam ci wàllum exportation. Réew yu bëri te nga xamante ni lu jëm ci jumtukaay yi fa lañ koy daal di defaree, bile feebar di coronavirus daal di na leen di laal, ba tax na yenn ci ay projet jëm ci wàllum pétrole ak itam gaz ay jafe-jafe ñu narka see nemmeeku. Ba tax na jamono ji réewum Afrique yi lee war ci am beneen taxawaay, boole seen ab doole. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji ñu dénk wàllum pétrole ak itam énergie di Mouhamadou Makhtar Cissé, jamono ji lu ñu war a def moo di lëkkale doole yi, xool naka la ñuy def ba jàmmaarloo jafe-jafe yi nga xamante ni mbas mi di Covid 19 daal dina koy indi. Taxaw ci wàllum transfert de technologie, waaye itam ci wàllum weccante jumtukaay ak xalaat, wekk ko ci wàllum tàggatuk ndaw ñi, gën a dëgëral itam lépp li nga xamante ni projet la tey réewum Afrique yi daal di koy séq. Lu jëm itam ci xam-xam yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci doomuk Afrique yi, ñu gën koo fësal ngir Afrique mën see sukkandiku bu baax a baax, am secteur énergétique bi nga xamante ni ñëpp a koy daal di bokk, bu mucc ayib, waaye itam mën a samp ndëndëm ci àdduna wërngal këpp. Li ni mel war a tax ba lépp li nga xamante ni koomuk Afrique la ñu mën ko joyantiwaat ci nu mu gën a gaawee. Bu ñu sukkandiku ba léegi ci jëwriñ bi di Mouhamadou Makhtar Cissé, jafe-jafe yi nga xamante ni mbas mi la di Covid 19 daal dina koy indi, daanaka àdduna bi yëpp la daal di laal, ba tax na foog ñu gën a taxaw ci lëkkaloo bi. Te Afrique am na si tànk bi nga xamante ni si la ci war a taxawee, ndaxte opportunité yu ñu fi daal di nemmeeku bëri na lool, rawatina ci wàllum ndaw ñi, dynamisme économique, te rawatina comme gi nga xamante ni mooy daal di jóge si suuf si.
Babacar Samb, kom boobee faw ñu daal di xool ana nees la ñuy def ba mu daal di fexe diirante mbagg ak yeneen façon koom yi. Loole bu ko defee rek ñu gën ko ñoŋal. Loolu nag bu ñu génnee mbas mi lay doon. Loole ñi ko xamle bokk na ci kuréel googe di duppee seen bopp Club Sénégal émergent. Ñoom ñi nga xam ne nag jàpp nañ ne faw ñu jàppal tànk secteur informel bi. Amadou Moustapha Dieng.
Club Sénégal émergent di fent ay xel ak ay xalaat jëm ci wàllu soxaliku koom-koomu réew mi, jàpp na ne wàllum ndëgërlaay ak li ñuy wax résilience ak it compétitivité mooy li nga xam ne Sénégal war na mën a sukkandiku ginnaaw bi nga xamee ne koom-koom bi xaw naa sooxe. Loolu li ko waral moo di mbirum mbas mi di Covid 19. Nañ ci déglu Youssoufa Diallo.
Mais su xale boobu léegi dañ ni dafa war a sukkandiku ci ñaari mbir. Benn bi mooy li ñuy wax résilience. Fexe ba ci yenn wàll yi ñu moom ci suñu bopp. Ñaareelu mbir mi mooy ñu fexe ba ci joŋante bi ci biir àddina, Sénégal yi mën ci am taxawaay boo xam ni ku mu joŋanteel doo ko daan. Mooy li ñuy wax compétitivité. Et am koppar yu gën a bare, gën a yokk sa koom-koom. Et moom sa bopp nag mooy d'abord moom sa biir, fexe ba li ngay dundee, mooy ci wàllu mbay, wàllu càmm, wàllu napp, wàllu këyeen ak yu mel noonu, nga fexe ba li ëpp li dugg sa biir mu jóge ci réew mi, doomu réew mi. Mooy li ñuy liggéey ci réew mi ci wàllu koom-koom, liy jóge ci mbay mi, càmm gi, napp gi ak yu mel noonu, ñu fexe ba Ñu koy defar mu nekk ay produits yoo xam ne dañ koy defar.
Lu jël nag mbirum bor bi nga xam ne jàpp na ne moom faw ñu baal ko réew Afrique yi, jàpp ne it war nañu soqali bu baax a baax li ñuy woowee fii secteur informel, te sax ba ko xoolee ba ko dëgg-dëgg secteur boobu la sax moo yore dëgg-dëgg koom-koomu réew mi.
Waaw, ñee taaba taaba.
Amadou Moustapha Dieng, dinañ ci ñëwaat di jégalu bu baax ci qualité son boobe, ci suñu yeneen jotaayu xibaar lay doon. Jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu koom plan niki 2 fan lay def tukki nemmeeku foofee ca Ndar. Loolee nag daal dina fexe ngir rek ñu daal di jàppal bu baax a baax tànk lii nga xamante ne moom mooy secteur agricole. Visite boobee nag daal dina ko def ci ñett këru liggéeyukaay ya nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca arrondissement bu Niayes ak it foofee ca Ndar. Gis nañ ne lu toll ci 200 milliards la ñu fay génne ngir rek daal di fexe ñoom ci seen wàllu bopp ñu gën a taxaw ci seen wàllu liggéey. Amadou Hott lay wuyoo, ñu teewlu ko Yves Tendeng.
Donc jërëjëf, dañ fi ñëwoon tey def tour première journée tournée bi, rencontré ñetti entreprise. Ci suba entreprise Seric bi nga xam ne ay culture maraîchère lay def, mais aussi mu ngi ci riz ak aviculture, di employé ay nit yu bëri, macha Allah, di def ay jéego yu am solo ci secteur boobu. Mu nekk nag ay ndawu Sénégal ñoo ko moom, ñoo ciy liggéey, xarañ ci trop. Donc félicité nañ leen. C'est comme aussi beneen entreprise bi nga xam ne mooy Compagnie agricole de Saint-Louis. Ñoom dañuy produire ceeb, di jaay ceeb ci biir Sénégal, di jënd aussi riz paddy ci yeneen producteur, di ko transformer, di ko jaay. Entreprise bi nag tey ci ngoon, entreprise bi mooy Vital. Ñoom nag dañuy jënd riz paddy di ko jaayaat, defaraat ko riz blanc, di ko jaay ci sunu marché, di liggéeyloo aussi ay ndaw, ay mag, vraiment di contribuer ci économie au Sénégal. Waxtaan nañ ci lu jëm ci plan de relance de l'économie nationale. Déglu naa leen. Am na ay réformes yoo xam ne état bi war na ko mën a def ndax ñu accélérer investissement ci secteur bi. Réforme yooyu nag am na lu jëm ci fiscalité, am na lu jëm ci concurrence, am na également lu jëm ci xam naa ay subvention wala ay financement yu demee noonu. Donc loolu den ci waxtaan, man ak samay naataango, ministre de l'agriculture, ministre bi nga xam ne moo yor commerce, jënd ak jaay, ministre également bi yor finance ak budget, mooy affaire fiscalité, pour ñu mën a waxtaan ci, ak ministre de l'industrie aussi. Loolu lépp xam naa dañ ci waxtaanaat ci ni mu gën a gaawee pour jël ci ay mesures ndax réforme yooyu ñu mun ko boole ci plan de relance bi, parce que plan de relance xam naa du nekk rek investissement ak consommation, mais day ànd ak ay réformes yoo xam ne day faciliter investissement au secteur privé. Loolu daal moo taxoon ñu ñëw fi tey. Donc ñu ngi gërëm ñu àndal ñëpp. Donc jërëjëf, dañ fi ñëwoon tey def tour première journée tournée bi, rencontré ñetti entreprise. Ci suba entreprise Seric bi nga xam ne ay culture maraîchère lay def, mais aussi mu ngi ci.
Ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yi ginnaaw bu 23 simili tegoo ci 9 waxtu. Ñu àddu ci njàng beeg njàngale bi. Reliquat bu toll ci 17 million ya nga xamante ne dañ ko waroon a fay ñiy daal di corriger lii di examen yi, ñoom nag dinañ leen ko fay ci fan yu néew. Ki xam ne li ni mel di directeur office bac di Socé Ndiaye, ñu teewlu ko ak Denise Sambou.
Jàngalekat yi ren mën naa wax ne sa deseeluñu leen dara, parce que booy xool yeneen at yi, daaw par exemple boo jëlee session 2019 bi mu jeexee, dañu leen ameeloon 300 millions yu teg 50 millions sax. Mais ren booy xool ñi nga xam ne fayaguñ leen, bi ñu dajalee lépp, te dañuy dajale ba presque semaine bi, mais bi ñu dajalee lépp ñu ngi woon ci 17 million. Te loolu li ko waral mooy ñooñu bi ñuy fay, kayit yi nga xam ne moom la ñu waroon a indi pour ñu fay leen, ñoom dañ ko indiwul, maanaam ñoom dañu tardé. Nag boo tardé tam, suñ la xaaree dañuy tardé loo ñeneen ñi. Donc ñun bi jamono bi jotee dañu def après fay ñëpp. Léegi nag ñi tardé woon ñu di leen dajale, leen dajale, di leen dajale ba récemment la ñu defar état yi. DAGE mu ngi ci liggéey pour jox xaalis bi IA yi pour ñu fay leen, mais ay ñëpp boo leen boolee 17 million la. Am na ci IA yoo xam ne ay 45 000 la ñuy am, c'est-à-dire benn nit moo fa kii wala ñaari nit, tu vois. Donc pour dire que ñooñu vraiment c'est très peu par rapport ak li daan am.
Di kaddu Socé Ndiaye. Wàccaayu lii di examen bac 2020 yi nag, lii di bac technique ñoo ngi ko fas yéene amal niki 31 fan ci weeru août, lii di bac général 2 fan ci weeru sattumbar. Lu toll ci 155 candidat yu toftal 126 ñoom ñoo ci war a dem. Ci ñoo ngi leen fas yéene séddale nag ci lu toll ci 300 centre ak 71 it ci centre secondaire, lu toll ci 72 lañ ko fas yéene séddale ngir rek daal di amale boobee jongante. Denise Sambo.
Gannaaw ba mu desee 2 ay bés ngir ñu tàmbali épreuve facultative yi nga xam ne dinañ ko amal 22 jàpp 25 ci weeru sulet, lépp yemb na ngir baccalauréat 2020 bu ñu sukkandiku ci directeur office du bac Socé Ndiaye.
Waaw, jël nañu disposition yëpp ngir bac bi. Fi ñu toll nii, li ñu waroon def ci jamono bi ñu toll def nañu ko, te itam li nga xam ne moom la ñu war a def ci jamono yii di ñëw itam ñu ngi ci. Série yi moom 18 lañu. Ndongo yi ñu ngi nekk 155 000 yu teg 126, donc 155 126 mooy nombre ndongo yi. Ci biir ñooñu nag, ñi ci ëpp ci domaine littérature la ñu nekk, mooy boo jëlee 100 bu nekk, 82 yi ci domaine littéraire lañ nekk.
Bac boo xam ne nag dañu koy amal ci jamonoy Covid 19, directeur office du bac dañu xamal ne protocole sanitaire bi ñuy amal jamono ji moom la ñuy wëyandil.
Waaw, xam nga coronavirus bi bu mu ñëwee dañoo dakkaloon lépp, njàng meeg lépp lañ dakkaloon. Waaye bi ñu ko dakkalee aussi am na ay dispositions yu ñu jëloon, muy d'abord disposition yi ñu jëloon pour ndongo yi toog seen kër di mën a jàng. Mais ba ñu demee ba ndongo yi war a dellu si waat itam, dañu jël ay dispositions yoo xam ne yi ci kaw protocole boo xam ne waa santé ñoom ñoo ko joxe, ci la ñu ko wér. Léegi nag disposition yooyu dafa nekk disposition yoo xam ne moo ñu war a gunge ci njàng meeg njàngale bi, moom moo ñu war a gunge ba ñuy def examen ci lépp lu ñuy def, disposition yooyu ñoo ñu gunge.
Ci lu aju ci aar épreuve yi ba nga xam ne duñ ci nemmeeku benn fuite, xam ne tamit dinañ ci def seen kéemtalaay kàttan. Diamniadio, Denisia Samb pour Sud FM.
88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Lu ñuy waxtaane bokk na ci ñàkkum kaaraange ci biir réew mi, mbas mi ak yet la ca dooleeku, bokk na ci coowal suuf soose fu nekk ci biir réew mi, rawatina foofee ca Ndengeleer ak askan wafa. Lu ci seen xalaat? Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, sëñ bi, noo tudd, fooy wootee?
Cheikh Diop, Yabatil Diop.
Aha, Cheikh, waaw Diop.
Ñu ngi lay siyaara, Ndiaye Diatta Ndiaye Baye Ibrahima.
Delloo ziar, Diop.
Ñu ngi lay baal ci di la baal àq.
Aha.
Di nuyu ci sa technicien.
Waaw, Alsane.
Di nuyu mboolem groupe wax sa xalaat. Di wax ne maanaam li ñuy waxtaan mooy maanaam ñàkk kaaraange gi moom. Man nga ne fi mu toll tey jii daanaka Sénégal yi moom fi mu toll tey jii li wolof Ndiaye di wax moom mbas moom nan ñaan rek yàlla gën koo woyefal, waaye daal ñàkk na kaaraange lool ndax nit ñi fi mu toll li ci ëpp Baye Ibrahima la ca waroon ca warukaay fi mu toll waratuñ ko. Maanaam nit ñi daanaka boo ko defee seet masque yi nit ñi sabantal nañ ko, raxasu bi nit ñi sabantal nañ ko, te nit ki la ki daan la sa wér-gi-yaram nag nga sàmm ko nag te nangu ko sàmm nag day xaw a doy war lool. Te fi mu toll tey jii ministère de santé bi bés bu ne mu def ay communiqué di wax nit ñi, nit ñi di ci wax, waaye daal lépp nañ ci gën a góorgóorlu xam ne réew mi moom ku naan la sangul sab taar la bëgg. Nañ góorgóorlu xam ne nam dem ci biti ndax boo gisee fu mel ne Amérique, Brésil loolu lam fay def yàgg xëy na yeneen réew yi wàññi ko na fa, waaye daal nit ñi fi daal Sénégal yi daal nañu xam ne mbas maa ngi ci ñu ngi dund ak moom, nañ moytu lu bare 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 bare. Ba li ci des affaire suuf si nag moom Ndax mooy maanaam boo ko dee xool tey jii fi mu toll tey jii, maanaam ñi nga xam ne dañoo néew doole moom dañuy gën di néew doole, ndax bu fekkee da ngaa dem ci dëkkub jàmbur wala barabu jàmbur jënd fa suuf baree baree ay hectare hectare hectare, nga xam ne doo fa def loo xam ne ëllëg si biir sa njaboot dong tax nga koy wut. Bu fekkee da nga faa defoon ab usine boo xam ne doomi réew mi daan ci jariñ, doo am problème. Waaye suuf daal lu moo tax mooy sa moytu la moom, suuf daal moom jërul ko te jërul def dara. Ñu ngi nuyu ñuy seer baax, bu fekkee daal moo ko moom na ko jël, bu fekkee ne askan waa ko moom nañ ko delloo askan wi rek. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Diop. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Ñàkk kaaraange, mbas mi ak it coowal suuf si, lu ci seen xalaat ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Alaaji Ibrahim Ndiaye wala Ibrahim Diop?
Alaaji waa.
Yankhoba Diouf Caajaay Njaaxaanaay.
Aha, Alaaji Yankoba waa.
Waaw, maa ngi lay siyaar di siyaar sa technicien boobu.
Ñoo ngi lay fay.
Ginnaaw bi ma ñaanal président de la République fan gudd ak wér, di ko ñaanal membre gouvernement bépp, di dénk askan ni ma leen daan dénk rek: nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. La ma leen waxoon démb ak bërki démb rek laa leen waxaat tey: président Macky Sall amul opposition, ay noonu la. Voilà la preuve. Fu ne la ñuy waxe, fu ne la ñuy génne, fu ne la ñuy duggee. Ñii nga xam ne nag dañ ne dañuy agressé, agresseur bi président de la République taxaw na ci 2012 ba léegi mu ngi ci taxaw, ministre de l'intérieur mu ngi ciy taxaw. Mais ñii agressé dafa am ñu leen rax, parce que activité xaw ma ay activité la ñu, xaw ma ay activité, nangu ñoo xëy, nangu ñoo gont ne ci réew mi jaxasoog agresseurs yi. Bu xaaju guddee ñu at, bu ñu xëyee di ataaye ba xaaju guddi ñu jóg. Ak ñi nga xam ne ay étudiants la ñu ne ku leen fay ñu toj, ku leen fay ñu toj, ñoom ñëpp ñoo yem même point d'égalité ñoo agresseurs yi. La ca dolli ko mooy nañu sàmmoonteeg li waa kër docteur yi wax ci mbas mi: nañuy sol masque yi, nañuy raxasu, nañu jël sel bi, nañu xool toogaay bi, nañuy xool taxawaay bi. La ma leen waxoon démb ak bërki démb rek, dina ñee tëdd amul benn alkaati wala benn gendarme wala benn docteur bu tëdd ca lalu hôpital yee. Citoyen yi dong ñoo fay tëdd, ndax la ñàkk a sàmmoonteeg li leen waa kër docteur yi sant. Nañu sàmmoonteeg li waa kër docteur yi sant, nañu gën a sécurité aéroport bi nga xam ne import export yaa ñuy bëgg a faagaagal. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général kulu mu yàlla na fi yàgg tànn.
Yàgg fi te ànd ak wër, Alaaji Yankuba Diouf Caajaay. Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Jaamu Tukulóor.
Aha.
Maa ngi la ziar.
Delloo ziar.
Waaw, tout d'abord coow suuf mi de, yaakaar naa ne bu fekkee ne waa ji ñuy dégg tey muy Babacar Ngom, ñu nag dinañ topp mbir mi seet kan ñan ñoo nekk ci dëgg, parce que yenn saa yi dinañ défendre leen mu triste ñu victime wu, mais ñu dem ba ci biir gis ne dëgg ji fii la woon. Kon 2011 rek ak 2012 bi ñu fiy jëlee waat léegi nag, parce que ñi nekkoon ci 23 juin yëpp ñu ci bari tey war nañu 23 juin. Noonu la yu mel nii gis nañ ay parti politique rax nañ ci ak yeneen, waaye bu dee ñoo moom dëgg dinañ saytu ñun ba xam fu dëgg ji nekk. Li ñu métti ci Babacar Ngom ak ñooñu seeni kii mooy que li nu jël ci suuf dafa bari. Askan wi 75 hectares yooyu nga xamante ne ñu ngi koy jooy, moom bu leen ko mënoon a bàyyee te ñin ñi nekk ci jàmm, loolu yaakaar naa moo gënoon. Ñi topp ci ginnaawam it di ko ruux, am na ku mu ci tudd ne joxoon na ko 500 hectares wala bëggoon na ko jox 500 hectares, te kooku ci làmb lañ ko xam. Yooyu dafa war a leer. Léegi moom mi laajoo ni 300 hectares ñu jox ko 250 hectares, waaye yooyu dafa war a leer. Nañu bàyyi suuf si, suuf si moo leen moom, ñoom moo leen di mujje, moo leen di lekk, suuf si mooy lekk ñëpp. Donc nañu def ndànk ci suuf si. Ñu ngi bëgg vraiment asatis yi bu ñu duggee nañuy wax nit ñi lan moo nekk ci suuf ñu xam ko. Wasalaam ala man ittabal huda.
Jërëjëf Jibi Sow. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah Adama, na nga def?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Yaa ngi may dégg?
Yow rek laay déglu, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa kër gi yëpp. Di nuyu Auditeur bi ma dugal léegi.
Ñëpp a ngi lay fay.
Adama.
Waaw.
Xam nga lii ñuy wax, ñun ñëpp yàgg nañu koo wax. Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Lépp lu fi waay am muy suuf, nit ñi xam nañu nan nga def ba am ko. Parce que maa ngi dégg sànq ngay wax ci loolu xew ci dëkk boobu. Àll bi dañ ci doon tudd benn waay bu jaan Babacar Ngom. Moom bu fekkente ne moom citoyen sénégalais la, am na ci loo xamante ne moom waru koo def sax nit ñi di ci teg seen bët. Parce que soo jaaree Sangalkam, nga romb maire bi jëm ba côté Bambilor, nga jëm ay Gorom 1, Gorom 2, foofu yëpp bâtiment yi mag yi weex yooyu nga gis, miir yu weex yooyu, koo wax ñu ni Pape Ngom moo ko moom. Mais kan moo nekk ci gannaawam? Benn nit war a am lu tolloog ay hectares hectares ci biir réew mi, ci loo xamante ni ñëpp a ko bokk. Loolu ci nguuru Macky Sall rek la mu sa amee. Kiy responsable mooy Macky Sall, parce que moom la ñu dénk suñu réew. Tey jii boo demee Géejawaay ci corniche ba côté Malika ba jëm cité Apix, foofu yëpp dagg nañu ko, dindi garab yi, géej gi mi ngi avancé ba pare ñu natt ko di ko jaay terrain yi ay 10 millions. Loolu fan lañ ko teg? Ñan ñoo nekk ci gannaaw? Kan mooy responsable bi? Mooy département Guédiawaye, mooy mairie bi, mooy Aliou Sall. Xam nga Sénégalais yi ñoo war a yeewu. Am na ci loo xamante ne duñ ci nëpp nëppal ko raay raayal. Macky Sall dañ ko dénk réew mi, na ko teg ci yoon. Ñii di séddoo suuf si, ñu dénoncé seeni tur, ay Farba Ngom ak ay ñeneen ak ñeneen, ñooñu ñëpp dañ leen a war a téye, procureur woo leen, laaj leen fan ngeen jëlee alal ji ak kan moo leen jox autorisation ngeen jël suuf yi moom ko. Loolu liggéey procureur la ak justice bi. Sénégalais wax nañ bay bëgg a dee, kaas nañ bay bëgg a dee, ñii ñi ngi def lu leen neex, mais nañ continuer ci loolu. Bu ñu demee ba sonn rek, ñun ñëpp ñàkk ndoo ah.
Jërëjëf, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaw, loolu baax na. Waaw, aleykum salaam, déglu ma, allo.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi leen di ziar, maa ngi wootee Tëngéej, maa ngi leb tur yi.
Aha.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Li ñu déglu sànq ci affaire Ndingler boobu daal, c'est un scandale. Nañ scandale bu rëy la. Parmi certainement ay milliers de scandales. Waaye ma ne bëgg kooku jàmbaar la sax, waa ji xam nañu liggéeykat la. Waaye ndax jaadu na ci réew moom mii li fa des ci suuf ñu jël kenn nit di ko jox ay 200 ki 300 hectares titre foncier encore? Baykat yaa ngi seen tool bu ñu ñun nekk fa nangam at seen mam daan ko bay, kenn nangu leen jox titre foncier, kenn nit ñi jox ko titre foncier. Kooku kay dañ ko ay milliardaires la ñu joxati ko ay milliards may ko ko ci lu ñu ñëpp bokk. Looloo jaaduwul. Ñi bëgg liggéey nañ leen jox suuf si ñu bay ko, mais nañ leen ko abal bàyyi. Mais titre foncier bu doxalee ñaareet bu ko neexee déclaré faillite daal ki mu moom ko nag. 300 hectares kenn nit nee na seen club bi 80 la ñu, waaye fi mu jaar ba am 300 hectares, ñeneen ñi mën nañ faa jaar, am nañu moyen am lu mel noonu. 80 personnes de ku nekk 300 hectares muy 24 000 hectares. Mais yéen si nga lii président nag lii ci liggéey yi mu war a taxaw ci la ñu def kenn jaatootul ñu jox kenn lu ay 2 hectares 3 hectares, fexe ba mu nekk titre foncier te ñoom seen dossier day daal di gaaw jàll. Nit ñaa ngi am fii bëgg 200 mètres carrés, 150 mètres carrés, ay année ñu dossier seen dossier yi nekk di traîner ci domaine. Ñii bu ñu ñëwee rek seen dossier jàll. C'est pas normal, injustice bu metti la, insupportable vraiment. Tey man waa ji ak ni ma ko nawee masuma ko gis sax kay, mais mën a liggéeyam, mais war woon nangu sax lu mel nii parce que mu ngi yàq turam. Il vivait caché, il vivait heureux, jàmm rek lañu ko xamaloon. Li mu am xam naa ne doy jafe na sax, mais lii daal scandale la. Ñëpp ñu laal ci dossier bi, président na ko topp, ñu xool ko bu amee yeneen cas yu mel noonu ñu mettre ko sur la place publique, ñu sanctionner képp ku ci laaloon, parce que laaluñu ci rek gratuitement hein. 300 hectares kenn nit ñu defal ko titre foncier. Banque boo ko joxoon baykat bi gën a ñëw doole buy dem banque ñu di ko joxe milliard. Lu tax duñ leen ko defal? Waaye injustice si ngel ji, sama xol dafa jeex. Ce pays là man je suis non, sama xol dafa jeex, franchement c'est insupportable. Ñu bëgg ko nëpp nëppal di def ay conférence de presse, c'est du cinéma là ce qu'ils ont fait. Waaw, Babacar Ngom mu ngi yàq turam. Bu amee conseil ñu ko wër dañ koy nax, ay waykat yi, ay kii yi ñu xam ne non, c'est pas sérieux, c'est regrettable. Je suis meurtri sax, j'ai le cœur meurtri, j'allais dire. Dafa ruslu waay yenn yi, waay ñoom nañu góorgóorlu mu sellal lii bu mu ci nekkati na ci génn daal di jéggulu comme ni mu defoon ci Akilee. Mais mu ngi yàq ci moment gars yi dañ lay dar lu dugal di la jay ba nga.
Jërëjëf, kooke woote ca Tëngéej, ñu jël keneen ca biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum. Kooku yegg siwul. Lu ñuy waxtaane bokk na ci coowal suuf, mbas mi ak ñàkk kaaraange.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Rajo boobu mën naa fayam.
Waaw, mën naa fay.
Noo tudd ak fooy woote?
Maa ngi tudd Ousmane Dia, dëkk Déni Biram Ndaw, commune Sax.
Sëñ bi, kii bi day dagg, defaral taxawaay bi.
Waaw, man de maa ngi wax ci mbirum suuf si.
Noo tudd nga ne?
Ah, suuf si nag, man fii ma dëkk si commune Bambilor. Région de Dakar.
Waaw.
Ñun ñu naa Fili Fili, lim fi yor mat na 1000 hectares.
Kan ci?
Fili Fili.
Kan mooy Fili Fili?
Ab naar la boo xamante ne mu nga dëkk sa Liban. Am na fi lu mat 1000 la ci biir région de Dakar. Barke démb boo demee indien yi, dëkk bu ñu naa Morola, 300 hectares la ñu fa am. Portugais yi liñ fi yor kenn yoru ko. Te man musuma dégg ku wax. Pape Ngom xaw ma ko, dégguma moom, déen laa dëkk, mais réew mi soxlawuñu nit ku ñuul. Ay tubaab, ay indien, ay naar, li naar yi yor kenn yoru ko te kenn musu kaa wax. Man damay tiit parce que am na ñoo xamante ne benn di kees mënuñu kaa liggéey. Mais nit ki am na ay moyens, àll bi àll tool mooy toxal àll, mais àll kër moo koy toxal. Àll boo xamante ne kenn nekku fa, nit dem fa gor ko di fa liggéey, ay gor di mel ni moom di ko liggéeyal, dëgg dëgg dañ kaa war a jàppale. Bu doon am naar kenn du ko wax, mais nag comme sénégalais la, nit ñi moom bon rek, bon bon ak coxor dong nag. Man de moom laa gis ci début bi ba fin bi. Wasalaam.
Jërëjëf sëñ boobay wootee ca Bambilor. Ñu jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, sëñ bi.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bawol.
Alaaji Xaas, waaw.
Maa ngi lay ziar leen ndokkeel.
Delloo ziar.
Man fii waa ji daaneel daanaka mën naa ko wax. Parce que tey ci tey boo xoolee ñii di wax ci problème suuf yi yëpp, fi Ablaye Wade nekkee ñu ci bëri daggal na ay hectares ñu am ko. Xam nga nit ñi il faut que ñu gore, ñu gëm dogalu suñu borom. Babacar Ngom man wallaay la asim bu ma gisoon fotom te xaw ma ko, mais xam naa ne liggéeykat la. Tey suuf si waa Ndengleer tey ci tey bu fa defee la mu fay def, waa Ndengleer mën nañ cee jariñ. Mais man mënuma comprendre nga ne tool yi sama tool yi maam la, ñe ko seen maam bawoon ba fi may toll fi may wax yow nii ba tey dëkk yi boo demee suuf sa fa mu nekkoon la nekk. Mais ba kañ yow liggéeyoo kenn du ci liggéey? Mais loolu jalousie la. Xam nga nit ñi il faut que ñu gëm yàlla, nangu dogal suñu borom. Yàlla noppi na démb. Man d'accord naa nga ne man que lii suñ tool la, nan ko investir def ko usine wala ñu def ko dara, xale yi di ci liggéey, waa dëkk ba di ci am njariñ wala dëkk ba di ci bay. Loolu dalal nañ ci jamono yi compagnie sucrière bu bi nekkoon Richard Toll bi ne jox Mimran tool yooyu, nit ñi doon kaas ci def nangam. Tey ji demoon na ba nga xam ne ku am ngénte te usine ba lañ lay suukar bi, ku am seen doom yi di ci liggéey, jëndi kër tabax ko, mu am ay cité, am lépp. Fii Abdoulaye am na fi, may na fi nit ay cité. Fii ci boo génnee fii ci mamel bi rek am na fi ay nit yoo xam ne monument bi leen tabax mu may leen ay cité. Nit ñi il faut que ñu fàttaliku démb. Nit ki bu fekkee dafa mën a liggéey ci suuf si, nañ ko jox mu liggéey ci. Waaye sama tool yi maam la, sama suuf maam la, benn kàllu gerte nga yor, ñu naan baykat yi baykat kan ana baykat yi, ñan ñooy baykat yi? Ñuy wax ni kan moo ciy bay? Nekk ci rajo bi envahir nit ñi, ngal ngal ngal, mbel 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 ba kañ? Nan arrêté loolu. Nit ko bu dee liggéey dañ ko bàyyi mu liggéey. Ñoom demuñu puus ñu demuñu, nan ko ba mu liggéey. Ma amuñu ci benn intérêt, mais bàyyi suuf si nii muy lagar lagar yi ba kañ? Dëkk boo dem ñaa la suñ suuf maam la, suñ suuf maam la. Seen maam bi mu defee fekk fi la fekk suuf si, da ci daan bay dong ñu abal ko ko, benn këyit amuñu ko. Buñ bëggee ñëw ñu bëgg ñoo rey naan sama tool yi maam ak sama hectare yi maam. Am na way politiciens yoo xam ne fii ñaata hectare lañ am? Boo demee Cap Mangueexo ay 900 000 hectares, 1000 hectares, fu ñu ko jëlee? Dañ koo doon. Mais nañ may nañ suñu jàmm ci dem liggéey ah.
Jërëjëf Alaaji Xaas Mbay. Ñu daal di jël keneen ci biti réew 33 841 22 33, ci biir réew mi 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Birama.
Waaw.
Ndiaye waay.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Gis nga waa jooju wax ci affaire fii xaw ma fu mu dëkk, mais li mu wax dëgg gu wér penn penn la. Non seulement ah Kër Ndiaye Lo ba kër ça fait plus de presque 6 kilomètres. Ñëpp naar bi jël na ko. Sébikotane yëpp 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 fii jël na ko, ba ci ancien gare Sébikotane bi ak kee beeg lépp jël na ko, te kenn xamul ko ko jox. Gis nga fi ne pour nga jógee fii dem Kër Moussa, problème bu rëy la. Foo nga jaar tali bi wëri ba dem kilomètre 50 doog a mën a dem Kër Moussa. Foo jaar ñu ne fili fili moom na ko bari na ko boobu bari na àll bi yëpp. Su bayee fii tey bay fii di mat 40 hectares.
Booyal mille et quelques hectares, bu déwénee mu bayaat 20 hectares, booyal 400 000 hectares. Àll benn nag bi jël na ko. Te fi ne koo ci wax ñoo da ngaa bari wax, da ngay dugal ci loo xamul nangam nangam. Mais wax dëgg, nit ñi di wax waa ji Sénégal yi di jël suuf yi. Kenn dong nga tax ñuy wax nan dama ko yërëm, dama ko bu ñu ko yërëm, moom yor na capital am, mu ngi liggéey, nañ ko bàyyi mu liggéey. Suuf si am na ñoo xam suuf yàlla la, loolu mooy dëgg. Ku amay moyen nañ ko bàyyi mu liggéey. Gis nga suuf si fi ne boo ko daggatee jox koy kër, dañ koy jaay donc parcelle 300 000, parcelle 400 000, ba mu jeex pat. Mais kii bu yor ay moyen di Sénégalais nekk fii di nit di lu say wecc, mais nañ ko bàyyi mu liggéey. Suuf si du ko lekk, il faut que mu bokk ko ay doomu aadama. Xam nga 300 hectares bu ñu ko joxee nit, mënu ko exploiter moom kenn di ko jëriñoo, foog mu jëlee employé. Mais dama ne fi ne étranger jël nañ suuf si ba mu jeex tàkk tàkk te kenn du ci wax. Mais ñun Sénégalais soxor dong moo ngi dal. Boo ko waxee dañ naan wax waroo ko wax, mais dañuy ñaan nañu bàyyi waay mu dem Ndingler bay bokk ak mbokkam yi ne ko ak tund woo yëpp ñu bokk jëriñoo suuf si. Bu ko defee forage xëcc ay robinet dëkk ba mañ leen ndox nangam nangam, dëkk ba développé. Mais buñ nee nii la ñu bëgg a rey nit ñi, nañu di may ñu jàmm te dem liggéey. Gis nga nit ki bu fekkee ne amul métier, toujours foo nekk da ngay soxor, soxor dong mooy jàpp. Ay 1000 hectares, 300 hectares, loolu day dara ci nit ñi. Am na fi ñam ay 4000 hectares te kenn waxu ci dara. Naar bi waa ji loolu wax mooy dëgg, naar bi jeexal na Sébikotane yëpp, kër Ndiaye Lo, kër Moussa yëpp jël na ko, kenn waxu ci dara. Ñaata at man maa ngi fi depuis 50 ans, kenn musu ko wax. Daaru Sébikotane bi kan moo ko jox? Kan moo ko jox fii? Kan moo ko échangé?
Jërëjëf El Hadj Gora Ndiaye ca Sébikotane. Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo Birama.
Aha.
Adama Dieng la, maa ngi lay ziar.
Adama Dieng, waa ñoo ngi delloo ziar.
Naka yite yi, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Barikàlla, man de damay tàmbalee rek d'abord ci mbas mi vraiment. Sant yàlla bu baax nag, ginnaaw son excellence président Macky Sall quarantaine wala quatorzaine bi nga xamante ni defoon na ko boppam ginnaaw bi mu am lay jëflanteeg koo xamante ni dafa am doomu jàngoro ji, yàlla def na ci jàmm ba résultat yi génn na tey. Yàlla wane na ni yaram moom dara nekk ci lu nuru coronavirus. Kon loolu ak sant yàlla bu baax a baax la, ndax moom mooy njiitu réew mi. Dama daan dégg ma wax di wax ne boo duggee ci gaal da ngay ñaan yàlla gaal ga mucc, bu gaal ga muccee rek say bagage mën naa mucc. Kon yàlla nañu yàlla sàmmal président Macky Sall ak mboolem ne ci réew mi rek. Bu wax di doolee ñaax Sénégalais yi rek ñu gën a góorgóorlu ci mesures barrières yi, di wax it autorités yi ñu gën a taral daan yi, parce que nag damaa jàpp ni lu mel ni wàllu takk masque yi moom kenn waru ci négocier moom, parce que borom xam-xam yu bari dem nañ confinement total, takk ay masque obligatoire moo ko gën a efficace. Kon waruñoo bàyyi rek nit ñi ci lu leen neex. Kon ñu ngi l'interpeller le ministre de l'intérieur ni ko liggéey bi mu def ci coronavirus bi rafet na trop, waaye nag na gën a làbbali, parce que tamit wax dëgg yàlla dafa am ñoo xamante ni moom yàq dong moo leen tax a jóg nag. Da ngay takk masque ñu naan xanaa yow waa APR nga, kon mu mel ni ñeneen ñi tëkkul ay masque ci opposant bi leen bokk, te loolu warul am ci réew mi. Loolu moom vraiment ñun ñu ngi wax ministre de l'intérieur ni ko lépp lu mu doon def daal na ko gën a yokk bu baax a baax. Lu concerné mbirum soow, coowul soow li nag, jàpp naa ne lu yàgg ci réew mi la, te it gëm naa ne du fi gaaw a jóge. Waaye li ma gëm daal te gëm ko mooy Birama, gis nga doomu réew mi saa bu amee yéene pour liggéey ci réew mi dañ ko war a jàppale. Lu mel ni Babacar Ngom moom nga xamante ni yéene ju rafet la am foofu, dégg ngeen li mu wax ne moom la fi investir plus de 1 milliard. Kooku jàpp naa ne bu ñu ko waxan pour ñu gën a jàppale ndaw ñu dëkk foofu ak ñu nekk foofu ñëpp war nañu mën a liggéey ci lu mel noonu. Waaye suñ jëlee étranger jox ko suuf ñu ne yeeyoo na ko, waaye bu dee doomu réew mi daal moom ñëpp jóg di ko xeex. Man daal loolu moo ma jaaxal ci Sénégal. Dañuy jàppale suñu waa réew mi wax dëgg yàlla te gëm Sénégal, te wàññi coow li, ndax coow amul benn njëriñ, amul benn réew boo xamante ni coow moo ko développé. Li ma gëm daal mooy réew li koy développé mooy xam-xam bu ànd ak liggéey ak yeneen te jàmm. Mais Sénégal nag loolu mooy problème bi, xeex nit daal dañ gën a mën di si jàppale nit. Yal na yàlla defal jàmm, jërëjëf.
Jërëjëf Adama Dieng ca Touba. Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Sëñ Adama.
Allo.
Allo.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar.
Jibril Sène la.
Jibril Sène, waaw.
Waaw, di la jottali nuyoo waa Nax Neex, waa Kaba, waa Ndengleer, Nduuf, Mbarjaak, Altu Ndàngal mag Bawol képp. Di rafetlu liggéey bi.
Jërëjëf.
Sama sëriñ. Maanaam ku am sag coxor, yow soxoral sag soxor rek. Bañ cee laaxaale sénégalais yëpp. Parce que nag munoo xam sa gént xam sa géntu morom. Sénégalais yëpp dañoo soxor, loolu wax du yar duy teggin. Kenn ku ne sa bopp nga mën a xam. Léegi nag ci wàllu suuf si, sama tool yi maam, mais ku ne am nga droit réclamer sa tool yi maam. Yaakaar naa liy développé réew mooy kenn ku ne nga fekk ko ci ruq ba mu nekk ak tuut sam fa yor, nga xool noo ko accompagner ba mën koo développé, génn ci situation précaire ba mu nekk. Mais su fekkente ne dañ ko dañ ne nañ ko jox benn nit, Pour benn nit boobu rek continuer di am milliard, ñeneen ñi topp ci di yalwaan. Mais kañ la réew mi di dox? Kañ la réew mi di dox? Suuf soosu ci Ndengleer, wax Ndengleer soxla nañ ko. Buñ fekk demoon def fa ay ferme, def fa di bay mbayum noor, état accompagner leen, mais day avancé. Buñ nee le développement de l'agriculture, waxuñu toolu benn nit wala toolu benn patron, toolu bépp baykat, bépp.
Jibril Sène ca nax neex dafa dagg, ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama Ndiaye, maa lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay kooku.
Maa ngi Bàcc Siis.
Bàcc Siis, waaw, Kër Madar, waaw.
Maa ngi nuyu sa technicien boobu ak Racine boobu ak Mbaye Laye. Di ñaanal njabootu Seydi El Hadji Malick Sy gépp jàmm. Yow kii Birama.
Waaw, Bàcc.
Damay ñaan waa dëkk boobu Jilax la xawma Ndengaleer.
Waaw.
La ma waxoon waa Sandaga dong laa leen di wax, ba ay nit jógee fi rajo bi naan leen xeex leen ak toj leen ak yàq leen, dama leen waxtaan leen, parce que waxtaan mooy indi solution. Xam nga 2012 ba léegi ay nit ñuy jëflante vraiment lu bëgg a mat 8 at, ñu xëy xëy jékki-jékki am ab réeroo. Defe naa ni bu ñu tëbee tëb rek bëgg a viser waa ji naan day jaay doole, day xawma lan ak lan, dafay xaw a métti. Parce que man li ma jaaxal yow Birama, damaa dégg Birahim Seck mu nee na moom forum civil lañ bokk, société civile. Waaw, société civile bu ay nit amee problème, xanaa da nga war a tëddee njaaxaanaay, ñu xool ba bañ dem ci yoon wala ba état tranché. Mais nga jóge fii dem avant waa ji wax nga ne waa jee tooñ nangam nangam. Birahim Seck mi ngi dëkk Guédiawaye gii, problème mu gàddaay bi kenn du ko cee dégg. Affaire bi ay politiciens la yuy xeex Babacar Ngom, man loolu laa gëm. Waa Sonko yi ñëw déclenché affaire bi ak seen conférence de presse, Birahim Seck ñëw aw leen ak ñeneen ñi leen nekk ci wax sa xalaat. Loolu dong mooy wax. Man nag li ma mënul comprendre mooy ñun dañ daan toog fii naan dañoo jël xawma lan Auchan jox leen xawma lan, di lim tubaab yi, di lim Total, di lim lu nekk. Daal Sénégal bu ñëwee bëgg liggéey, waxuma nag Sénégal bëgg liggéey ñu jël jaay doole ay nit jox la seen yëpp, man waxuma loolu de, waxuma ñu nangu tool kenn jox ko kenn. Mais nag mbir bu fekkee ni da ko am depuis 2012 mu am litige, ñun dañoo war a rafet njort ci ni lii jafe-jafe la wala réeroo la, ñu xaar jëm koo régler, parce que kii day liggéey taxawaalu. Ay nit ñi taxawaal nag buñ waruñu koo tax, waruñu koo jéem a xeex. Waxuma ñu nangu suuf bu kenn jox kenn. Ablaye Wade nag guana bi ñu ko fi créé, xeetu jël ay suufu jàmbur dong la woon. Tool yi fi jëloon yëpp ñu ngi nii dañ ko barbar, kenn bëyu ci dara, ñooñu mënuñu jox kenn leçon. Bandiaga gi boo demee Idriss Seck la mu fa am jëndu ko, ba muy nekk premier ministre la ko am. Nañ may nit ñi suñ jàmm ak suñ salaam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Waaw, allo Brahma.
Aha.
Lii gën a ñàkk a normal mooy.
Noo tudd, fooy woote?
Wartoon a may benn mètre suuf. À peu près ay 2007, 2006 lañ ñëw fa ay centaine d'hectares pour def fa aéroport. Donc population ba fa nekk am ci ñoo xam ne dañ leen délocaliser, toxal leen, jël seeni dëkk ak yëpp. Xam nga ne wax dëgg yàlla loolu ku ko bëgg a défendre da ngay défendre leen défendable. Babacar Ngom, wax dëgg yàlla, jaar-jaaram lu rafet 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 la, kenn mënu ko nii. Kon wax dëgg yàlla de 115 hectares bu mu yàq woyam, xale bu toll ci 20 ans, 22 ans, am kayit, war a dem France jàngi, jaayante liggéey ba toll fii, lu lii di ko yàq daal normal. Di la gërëm, di la sant, jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu jël keneen wala boog ñu yëkkati jotaayu xibaar yi. Waaw, ci moom la ñu yëkkati jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Alassane Wade mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti Sud Nutrition wutu ñu ci toog bi. Buñ ca noppee, bu 22h jotee, ajaratu Xabsa Elimaan wan ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon.
Birama Ndiaye.
Ngir seetal seeni loxo, jëfandiku leen gel main Valda Valdafrique.
Moo leen di may Sud Nutrition.